Yoo xamante ni nag am nañ ci ay gaañu gaañu, ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu nga foofee. Bokk na ci lu ñuy sàkku mu ñeel wàllub kaaraange dikkub ca base aérien bu Wakaam, lu toll ci 37 ci ay rescapé bu chavirement bu gaal wu ci li nga xam ne ter na ci large wu île wu Cap Vert. Jàppale ni toll itam juróom-ñaar ci néew yi nag nga xam ne moom la ñu fekk ci ñi li nga xam ne moom moo di gaal boobee nag, mujjee nañ leen rek daal di jébbal sunu borom. Ca Fass Boye itam lu ni mel doon lu dootul fay foofee, ndax way jur yaa ngay sëngeem di jooy ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen ak njaboot yi nga xam ne nag ñoom ñoo des ci waax yi ci de jamono. Li ko waral itam bokk na ci jéem guñ doon amal dem fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Tugal. Seen ak lim nag tax na koo takku, tax na itam ñoom ci seen bopp ñu ngi nekk ci aw njàqare. Daañu wax itam ci doxub ñaxtu yi nga xam ne itam am na ca Sikicoor, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di activistes yi, ñenn ci ñuy séq rub diine, ñoom ñooñee nag ñoo doon sàkku ñu daal di bàyyi ki nga xam ne nag moom moo di maire bu Sikicoor, moom Ousmane Sonko, nga xam ne nag boobaak léegi mi ngi ci li nga xam ne moom moo di kaso wi ñu tëj rap. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi door ko ak nañu ko junjee woon, bokk na ci grue yi nga xam ne itam moom moo daal di fàcc ci aw immeuble bu quatre étages. Jamono ji nag am na ay gaañu gaañu, waaye jàppale ne ñi nga xam ne itam ñoom ñoo nekk ca weg ga, la ñuy sàkku moom moo di seen kaaraange mu gën a ñoŋ. Reportage wu Modou Fall ak Mardian.
Image grue bi daanu ci immeuble ñeenti étage ca Wakam tiital nit ñi. Yëf yi mu ngi xew ci diggante 1 waxtu jàpp 2 waxtu, jamono ji nga xam te ni gardien immeuble bi nee na mu ngi woon rek ci quelques mètres kër gi. Engin bu société Eiffage bi endommagé li nga xam te ni moo di immeuble bi, gaañ ci sax ay nit.
13 heures à 14 heures. C'est ainsi que dama gis ne affaire bi ñëw directement quoi si kër gi, parce que fële laa toogoon, si garab benn laa toogoon, ma gis mu ngi ñëw di daanu quoi. Après ma tiit, daw ñëw xool, fekk sama patron yi ak gars yi mu fële toog. Bon, ma ne toujours ban na comment est la situation, il y avait des gens, am na ñi nekk si biir wala amul ne ñi nekk si biir quoi. Bon, loolu moo tax bon moo ñëw xool sama patron bi, fekkente moom amul problème, parce que moom ci kaw la nekkoon. Parce que dama ñëw rek directement mu wàcc, ma gisanta moom. Bon, moo gis ko moom amul problème, mais comme dafa am choc, njaboot yi mu ci biir. Bon, am na ñi dëkkandoo encore ñi nekk ci biir. Bon, xam nga rek faut que loolu tamit ñu xool, ñu xam waa su fekkente amul de certains accidents. Alors c'est ainsi que je trouvais le monde, ils sont en bas. Bon, ils sont venus, le chef de groupe encore qui sont à l'intérieur, on les confirmé et aussi ñoom tamit ñëw quoi, xool affaire bi nu mu demee daal. Ma blessé yi, bon, régulièrement ñi nekk si blessé yi, ñi nekk si cri bi ci kaw, man xam naa ñeneen ñi am blessé. Bon, am na ñi nekk ci biir kër gi ñoo am blessure tuuti quoi, xeer yi ñoo dal si ñoom.
Ki yor sécurité immeuble bi moom yëfi jàpp ko lool, muy sàkku sax ci entreprise yi nga xam te ne dañuy tabax ne nañ def seen kéem kàttan ngir aar askan wi.
Ah, régulièrement que ce que je pourrais dire, alors c'est eux-mêmes qui vont savoir comment ils vont maintenir et résoudre l'affaire, comment ils vont le faire, bon, de se comprendre.
Ki jiite chantier bi nag moom li mu xam ne moo di daañu def ay études ngir mën a xam lan moo waral bi le incident.
Aywa Mamadou, ñu wax itam ci ñi nga xam ne nag dikk nañu ca base aérienne bu Wakaam. Jàppale ne 37 ci ñi nga xam ne nag jot nañoo sowe ginnaaw itam lañ doon jéem mujj te sotti muy utali li nga xam ne itam moom moo di mbëkk mi. Jàpp leen lu toll ci juróom-ñaar ci ay néew itam mujj nañ leen jébbal sunu borom, waaye jàpp leen ne ci 37 ñooñee nga xam ne nag sowe nañ ci, kenn ci ñoom bokk na ci ab doomu réew bu Guinée Bissau. Jëwriñ ji nga xam ne itam moom moo di ministre auprès des Sénégalais de l'extérieur, moom moomee nag mi ngi jébbal njaalam ñi nga xam ne itam ñàkk nañ seen doom ci li nga xam ne nag moom moo di waax yi, te ñu ci bëri ci ñoom bàyyeekoo fa nga xam ne nag moom moo di ca Fass Boye.
Fass Boye googee nag la ñuy dem, ndax itam ñoom bëri na ci ay wayjur yoo xamante ni nag ci le jamono dañoo rek daal di sëngeem ndax seen njaboot wi nga xam ne ci le jamono des nañu ci waax ki xel dem ci ñoom, rongoñ daal di dal ci dënn wi. Tax na itam ñu àddu jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorités yi, waaye itam nees def ba rek amal yooyu le pexe. Bëri na ay laaj yoo xamante ni suñu naataango Abdoulaye Diop séq nag ak ñoom baat ak tontu, reportage.
Lu ñu metti sunu doom yi, jaaxle gu metti moo leen dimbal dugal ci géej gi, bëgg a yor sa ndey ak sa baay te amoo loo leen jox.
Soxna si tàmbali woon yëkkati ay kàddu ci doomam ji nga xam ni ci gaal ya la des, waaye xolam fees ba mënul àggali. Fii nag nit ñi ñi ngi ñëw di tàmbali di jaale si ci kër gi nga xam ni li fi faatu bari na lool.
Ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi daal, ñoom ñeent lañu. Ñaar ñi fi lañu nekk, ñaar ñi bokk Kayaar. Ñaar ñi samay doom lañu. Kenn ki, ñett ñi sax mooy kenn ki sama doomu jarbaat la, di Moussa Sarr ak Pape Sarr ak Amsatou Sarr. Amsatou sama mag moo ko jur, waaye ñoom ñëpp ci samay loxo la ñu nekk.
Kenn ci ñi dem di Pape Sarr, ay waajuram ni musul xalaat benn yoon jéem a dugg ci gaal yi. Dund gi mu doon dund metti lool, mu xool amul benn solution. Waajuram yi ni moo tax mu xoolaat taxawaayam, jéem a dem tukki ji ngir mën a am lum leen terele.
Mu woo ma ci néeg bi ni ma: "Yaay naa mun ma, man de dama bëgg a soppiku." Ma ne ko: "Looy soppi ko?" Mun ma: "Man de dama bëgg a dem." Ma ne ko: "Foo jëm?" Mun ma: "Dama bëgg a dem Espagne, ndax gannaaw ñoom altaal dem nañu esak, bàyyi ma ma dem." Ma ne ko: "Ah, Yàlla baax na." Fii la taxaw, sol yéreem, ŋàbba siwo bi, taxaw fii, fekk ma toog fee. Mun ma: "Yaay, pare naa." Ma ne ko: "Foo jëm?" Mun ma: "Pare naa." Fee la ma joxe loxo ca mbaar me, ma dab ko ba fële, jotuma ko. Ma wàññi ko waat, ñëw jël benn siwo, topp ko ba géej, gisuma ko. Ma dem ba fële, séen ko moo jañ gaal. Loolu laa ci am.
Jamono bu muy dem nag, fekk te soxnaam mi ngi soog a am doom, doom ji nga xam ni boobu ba léegi kenn ngénteegu ko.
Am na ñaari doom yoo xam ne rayalagu leen xaar ba léegi. Kii juddi nii nekk liir bu tooy xipp nii, xam nga ci lu mu ko gisee ci téléphone.
Famille yi ñàkk seen doom bari lool ci Fass Boye. Ñu ñëwaat ci beneen kër. Fii nag ñi fi nekk seen xol tooy ba mënatuñoo tee seeni rangooñ. Famille bi di jooy demu kii di Omar Sène.
Jeex, mënuñu wax, mënuñu wax, sunu xol a jeex. Ki dem di sama doom, di sunu doole, di sunu yaakaar, moom la Yàlla yóbbu.
Genn wàll koo xam ne moo sosoon si man rëkk, di sama rakk, yoroon sama lépp.
Nappkat yi nag, koo ci laaj mu ni nguur gi moo deful liggéeyam, wante kon lii lépp du mën a xew.
Bi ñu xamee ni booy toog nañ benn di gis ñu leen, marine nationale bu jógoon 24 heures mu retrouver booy, parce que boo jëlee dëkk bi, bu dee 100 %, 70 % population bi, ñoom koo wax mun la booy ñu ngi fii, parce que ay mool lañ, dañoo am expérience ci géej gi.
Dëkk bii di Fass Boye di jooy ay ndawam, di xaar nguur gi xettali leen ngir ñu mën a jariñoo seen suuf si ak seen géej gi balaa yeneen ndaw di jaaxle di dugg ci yoonu Barça wala Barzak.
Barça wala Barsaq. Abdoulaye, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko, di ñaan sunu borom at yërmande ci seen kaw. Ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar ca diwaan bu Sikicoor. Foofee bëri na ci askan wi ñu génn ca buntu mairie ba. La ñuy sàkku itam bokk nañu daal di bàyyi ki nga xam ne nag moom moo di jiit bu bokk moomeel ba fa, moom Ousmane Sonko, nga xam ne boobaak léegi mi ngi ñu tëj ràpp ci li nga xam ne nag moom moo di kaso bi. Ginnaaw itam loolee ñu doon def, Lamine Ba ak Lamine Mandian bu Télévision Futurs Médias ñoo ko teewe woon.
Ci
Kanamu grille mairie bu Ziguinchor la ñu bëri daje te ci suba ngir nee nañu naxarlu tëj bi nga xam ne ñu ko def jamono ji kii di Ousmane Sonko. Ñi nga xam ne ñoo di chef de quartier yi nee nañu ñoo njëkk a loru ci emprisonnement bi nga xam ne moom lañ def Ousmane Sonko.
Yàlla dafa def Ousmane ñun mooy suñu kilifa, ndaxte Yàlla mooy fal. Yàlla bi mu ko falee mu nekk suñu kilifa, ñun chef de quartier yi. Kon lépp loo xam ne dal na Ousmane rek, ñun dañ koy yëg. Ousmane li mu nekkee yëpp, ñun Yàlla seeni neexuñu, waaye dañ cee mënul dara.
Ci tuuru conseil municipal bu Ziguinchor, Djibril Sonko ne mbir mi du lenn lu dul acharnement politique bi nga xam ne dañ koo teg ak doomu aadama bi nga xam ne dafa am ay ambition présidentielle.
Population Ziguinchor bi yëpp a yëg ne seen maire dafa nekk ci tolof tolof, le plus ostracisé, le plus stigmatisé. Ñu gis ne le maire Ousmane Sonko 2019 ba léegi ñu ngi koy ostracisé, ñu ngi koy stigmatisé, ñu ngi koy séquestré, ñu ngi koy teg fitna bu ñu musul teg bépp benn Sénégalais ci dëkk bi. Ñuy woote nag ne loolu dafa doy, ndax politique jaru ko, bëgg a jiite réew mi jaru ko.
Ñi nga xam ne ñoo di kilifay diine yi, ñoom it teewoon nañ ci li nga xam ne nag moo ndaje boobee. Yëkkati nañu ay kaddu nag jagleel ko ki nga xam ne nag moo di njiitu réew mi di président Macky Sall.
Sëriñ bi digaluñu loolu, waaye nee na nañ ko fàttali ni mu ko waxee ci déclaration bi. Ñaan na ko ci njekk mu bàyyi Ousmane Sonko ak détenu yi yëpp, mu bàyyi Ousmane Sonko ak détenu yi yëpp ñu tëj yëpp ci lu dul dëgg. Politique la wala du politique, nañ leen bàyyi ci lu dul dëgg, ñi bàyyi leen.
Activistes yi ñoom it desuñu ginnaaw ci li nga xam ne moo di déclaration publique boobee, waaye jàpp nañ nag kii di Ousmane Sonko dayoo bu mu am tey place am nekkul ci biir kaso bi.
Si turu société civile, ñu ngi woo Macky Sall ak ñi mu àndal ñu daal di dakkal coono bi bés nekk tey, te nu mu gën a gaawee mu bàyyi Ousmane Sonko ak bépp détenu politique bi nga xamante ne dugal na ko ci kaso bi.
Maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko, ci njeexital weeru juillet ba léegi mu ngi ci biir kaso bi. Ca Ziguinchor nga xam ne mooy maire ba, ay mobilisation citoyenne yu bari tàmbali nañ jamono ji ngir laaj ñu bàyyi ko mu mën a ñibbi këram.
Mbokk yi, jàpp leen lim wi gën gaa yees. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi wàññi nañ lu toll wala boog lu ëpp 2000 nit yoo xamante ni nag jamono yi ñu ngi ñu xañ ngelaw lu féex, téye leen ci li nga xam ne moom moo di kaso wi, te ñu itam ñu jàpp ne ay détenus politique lañ. Ki li nga xam ne moom moo di Ngagne Demba Touré, wàllam itam bokk na ci loo xamante ni waxtaanee woon nañu ko ci ndaje wi ñu doon amal. Maymuna Ndiaye, Pape Sangone Mbaye, reportage.
Ñu janoo ak taskatu xibaar yi, groupe parlementaire bi fare ci Yewwi Askan Wi, li mu seetlu rek mooy liberté yi dañ ko salfaañe fii ci Sénégal. Lii ñu nemmeeku nag, ñu ne yéeme na lool.
Xam ngeen 1060 détenus politiques dafa ëpp, donc dañuy wax trop c'est trop. Fii nag Sénégal, li ñu ci seetlu mooy léegi règle bi moom mooy prison, exception bi moom mooy liberté. Wàllu liberté boobu lañ ñu xañ. Liberté d'opinion amul, liberté des personnes amul. Ñu bëgg a liberté boobu nag ñu delloo ñu ko. Le président Macky Sall dafa wax ne que ne moom day dem, bu bëggee génn nag par la grande porte. Li nga xamante ne moom lay woote mooy démocratie, na ko dëkkal.
Gannaaw Ngagne Demba Touré mi nga xam ni dafa jël dogal ni dafay génn réew mi, ñoom député yi di ñu xamal ni lu tollook 40 ndaw def nañu ni moom.
Bi ci gën a xëj na siiw moom mooy maître Ngagne Demba Touré, nekk un jeune fonctionnaire koo xam ni amagul 30 at, ñu yàq liggéeyam, poussé ko mu def lu ni mel, te moom moo siiw. Mais 40 ci ay ndaw yoo xam ne actuellement daw nañu te sénégalais yëguñ leen, parce que Ngagne Demba Touré nag peut-être nit ku am tur la, et cetera et cetera. 40 ci ay ndaw laa la wax yoo xam ne dañoo waroon a toog liggéeyal seenu réew, ñoom ñëpp génn nañu daw.
Li ñuy sàkku nag fi mu toll nii tembe mooy nag ñi ñu duppee détenu politique ñu bàyyi leen ñu ñibbiwaat seeni kër.
Gudduñ toll nii nag, ku waxte Yàlla rek tax, détenu yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir kaso bi yépp, mën nañoo jàpp ne que ca ëpp tur gën ca siiw di président Ousmane Sonko, moom it mu nekk ci situation bu ni mel. Ba tax na tey groupe parlementaire Yewwi Askan Wi di naqarlu lu ni mel, waaye di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo def lu ni mel, génnee ñi caabi féete ginnaaw yépp te defuñu waxuñu.
Birame Souleye ak i ñoñam nag, gannaaw loolu bëgg nañu fichier électoral bi ñu càmbar ko, lépp leer.
Ndaje wi nga xam ne itam ñi séq wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal ñu ngi ko doon amal, ba tax itam président bu Union des magistrats du Sénégal daal di wax itam ci yenn ci ay xupp yoo xamante ni dañu koy faral di amal ci ñoom. Jàppale ne société civile bi itam àdduna ci loole, ku ci mel ni Babacar Ba bu Forum bu justiciable ak itam ki nga xam ne moom moo di Moundiaye Cissé. La ñu xamle moom moo di mënees nañoo xar li nga xam ne moom moo di seen ak doxalin, waaye lu mu ci mënti doon war nañ ko mën a teg fu leer laataa rek ñu yëkkati ay kaddu. Alxasan Ba, Amadou Ba ñoo daje ak ñoom ngir amal reportage, ñu seetaan.
Ñaar lañu ñi nga xamante ni ci société civile bi lañu bokk, ñu gisandoo ni amut lenn li nga xamante ni doomu aadama dana ko taxawal ñu jàppee ko lu mat. Moo taxit ñu jàpp ni kon amul benn système judiciaire bi nga xamante ni mu ngi ci àdduna bi ñu jàppee ko bu jaar yoon. Léeg-léeg ay rëq-rëq dana ci am, moo tax ku ci nekk am ci gis-gisam.
Man damaa jàpp ni les citoyens sénégalais, ak nu justice bi mënti mel, justice Sénégal ak nu mu mënti mel, ñun dañ ko war a fonk, ñun dañ ko war a téye. Waruñu poser ay actes yoo xam ni daf koy affaiblir, waruñu poser ay actes yoo xam ni daf koy suuxat. Moo tax le président de l'Union des magistrats, Chimère Ousmane Diouf, bu ne justiciable amuñu droit di attaquer justice, dama ciy d'accord ak moom.
Amul dara lu nit di def lu mat, Yàlla rek mooy def lu mat. Ba tax na donc bu ñu defee war na mën a am ñu ci gis loo xam ne am na ay manquement wala tolof tolof, ñu war ko corriger. Beneen bi mooy justice boobu ñuy wax, yoon ba ñuy dogal yi ñuy jël, ñu ngi koy jël ci turu askan wi. Kon askan bi am na droit wax xalaatam ci ni justice boobu di doxee, wax li nga xam ne moom la ci jàpp mooy jafe-jafe ak lu nga xam moom lañ ci war a yokk.
Li ci ëpp ci li ñuy nemmeeku ci ay critique bokk na ci ay dossiers yi nga xamante ni dañu laal ay politique, te pourtant ñu jàpp ni bés bu nekk ay dogal daañu tukkee ci suñu tribunaux yi te duñ ci nemmeeku sax ay coow.
Mënoo boo nekkee ci opposition ne dara doxul ci justice, boo demee ci pouvoir ne lépp a ngi dox. Loolu moom la ñu war a dindi Sénégal. Mais terewul ñëpp xam nañ ne aussi justice bi Sénégal war na mën a dox yeneen jéego.
Moo tax ma jàpp que ni acteurs politiques yi de tout bord nag, ñoom ñoo war a arrêter di instrumentaliser justice, ñoom ñoo war a arrêter di ŋàññi justice bi, di ko teg pression, parce que boo xoolee justiciable yi muy ñun ñii, amul kenn koo xam ne am nga problème ak justice.
Njiital Forum du justiciable gis ne magistrat bu ne fépp fuñ la mënti affecté war nga fa mën a exercer. Mu gis ne itam am na ay magistrats yi nga xamante ni jot nañu bàyyi yenn dossiers yi ne duñ ko atte. Li ni mel mu jàpp ne lu dangereux la.
Parce que pour man, magistrat boo xësee ba prêter serment, waratoo nangu subir benn xeetu pression, ak pression sociale bi lu mu bari bari bari, bu ñu la joxee dossier da nga ci war a dem à fond.
Ñu tabaat ko ñaareel bi yoon ca bopp Union des magistrats du Sénégal. Ousmane Chimère Diouf ñaawlu attaque yi nga xamante ni ñu ngi koy teg ci ndoddalu magistrat yi, ba tax na moom jàpp na ne li ni mel mënta wéy, ay justiciable yi nga xamante ni ñuy taxaw di ŋàññi magistrature bi, te li ni mel dara waralu ko lu dul ay mbir yi nga xamante ni moom lañ leen di toppee.
Mbokk yi, xam ngeen ne ki nga xam ne moom moo di Malick Gakou ma nga woon ca diwaan bu Thiès ngir amal aw tournée nationale. Bokk na ci li ko waral waajtaayug élection présidentielle atum 2024. Moom itam àdduna jëmale ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi, bu ko defee ñu mën a toog fii ci réew bu Sénégal, mën fi liggéey. Naka noonu itam rafetlu na bu baax a baax engagement wi nga xam ne itam militant yi daal nañ koy am. Malick Gakou, ñu digtal leen ay kàddoom ci micro Cheikh Anta Diop ak Silatir.
Tournée bi nga xam ne dañ koy def au niveau national ci parrainage bi te ñu commencé ko Kaolack week-end passé, jàpp nañu ne 14 régions yëpp, bu neexee Yàlla, daañu ñu parrainé, ñu ànd liggéey xeex pour Sénégal. Région de Thiès, bu ñu ko liggéeyoon liggéey bi ñu ko war a liggéey, benn xale du jóge Thiès naan da ngay dem ci géej, ndaxte région de Thiès, bu ñu ko développé au niveau de la pêche, développé ko au niveau industriel, développé ko au niveau de l'agriculture, développé ko au niveau ferroviaire, la région de Thiès dafa nekk région boo xam ne nii bu neex a dund lay nekk, te kenn du fi jógee di dem di wàlli waan. C'est pourquoi ci programme bi nga xam ne nii moom laa natt pour teg ko ci loxo Sénégalais yi durant la campagne électorale pour les élections présidentielles du 25 février 2024, dama xaatim bu baax ne région de Thiès dafa nekk hub de développement industriel, agricole et sylvopastoral. Te loolu bu ñu ko defee dina tax xale yi am liggéey. C'est la raison pour laquelle je voudrais ici et maintenant dire combien.
Mbokk yi, jàpp leen ni inde wi fépp lay suusee ca Union nationale des parents d'élèves ak itam étudiants du Sénégal, ndax itam bëri na ñu xëccoo ne rek ñoom ñooy njiit li diggante ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Fane ak itam Thierno Ndaw. Ku ci nekk itam yaa ngay xëccu ca sa boor, donte li nga xam ne moom moo di intérêt yi bokk na ci lépp lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi ñu mën ko jëmmal. Ñoom ñaar ñëpp taataan nañ seen ay kàddu, ñu seetaan reportage. Pëccxoo woo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku ci Union nationale yu parents d'élèves ak itam étudiants fii ci réew bu Sénégal. Ci atum 2019 ba tey amaluñu benn yoon li nga xam ne nag moom moo di assemblée générale. Ñu bëri ci ñooñ ñi jàpp ne lu nu mel jaarul yoon. Moom Abdoulaye Fane di ñu wax ana lan moo tax.
Ba ñu jàppee nag 12 ci weeru ut bi, ñu dem a dem ba si yàgg suñuy bànqaas yi nekk ci réew mi, ñu bari dal di ñu dañu nekk ci jamonoy bër, jamonoy vacances, nañu bàyyi assemblée générale def ko décembre. Diggante gi nag mu am sunuy ñoo xam ne ñii dañoo bokk ci ñun, et particulièrement benn genn wàllu Ndakaaru laa wax de, mooy kon bànqaasu Dakar bi, département wu Dakar, bu dal di ne loolu dafay am, ba ñu dem ba wax fa sax ay mandat yu kenn xamul. AG bi bërki démb samedi daje nañu bureau bi ba jàpp nañ ne mois de décembre bi la ñuy def suñu assemblée générale. Mu leer nañ ci ñëpp. Képp nag ku fi def assemblée générale bu dul boobu, defe naa ne boobu moom wax dëgg Yàlla ñoom kenn mënu ko accepter. Te li koy gën a firnde mooy assemblée générale boobu amul kenn koo xam ne kii kilifa nga, muy autorité ministère de l'Éducation nationale wala syndicat d'enseignants wala ñoo xam ne ñii war nañu valider assemblée générale boobu ñu fa teew.
Moom mi le nag ci la jamono ne moom mooy candidat, dàq nañu ko nga xam ne itam moom moo nekkoon ca bopp ba.
Président bi fi nekkoon dafa convoqué le 18 mai pour ñu jàpp date. Date boobu ñu ko jàpp, ñi am sañ-sañ 11 lañu woon, juróom-ñeent ñoo ci teew, ñu jàpp ko. Mu dem ba li ñu doon séentu ci moom mooy mu delloo lenge yi.
UNAPES ñu ngi ko taxawal ci atum 2015. Kuréel wu ni mel li soloom bokk na ci daal di joyanti wala bokk xeex lépp loo xamante ni itam da di rëq-rëq ci njàng mi ak njàngale mi. Foofee la ñuy jaar daal di bural jotaay wi, mbokk yi, ñu daal di koy yëkkati. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah ci seen émission Info Matin, 6h30 lay doon. Dinaa teew jukkil leen li nga gën a xam ne nag moom moo gën a fës ci li yéenekaay yi di xëy di fësal ni ki ëllëg. Lu mooy loolee ñu fanaan jàmm. Jaa ngeen jëf mbokk yi.